Ku gunge ci yoonam, bëgg na ku ko wóolu ci lu ñëwagul, bëgg na ku ko sàng sutura, ndax mu li mu moom dana ko jox góor gu mu faa. Salaamaaleykum, may tudd Khady Faye, may jàngee Sem Jaxaaw Base, may dëkk Jaxaaw Suuf, Kër Lamana Fall. Waa man moom dama leen a gis ci télé bi, ñu neex ma trop, ma gis ñu def seen numéro ci suuf, mu daal di koy jël. Après mu woo leen, après ci laa leen jot, mu wax leen ni man tamit dama bëgg a participer te dama bëgg a waay aussi. Non, doonuma ko, dama ko yàgg bëgg, xam naa mbiru Yàlla la rek. Mu Dieyla moom daf ma neex et Titi tamit daf ma neex. Bu ñu waay moom damay concentré pour déglu leen, dañ ma neex trop. Ah, gisee ñu ko dara, dañ ma bàyyi rek ma dem parce que sama bëgg-bëgg la rek. Ñu jéem leen a bàyyi rek, jéem leen a bàyyi, ndax ku nekk ak sa bëgg-bëgg, ndaxte ñun ñi moom boo leen toppee doo dem. Ah, ñu ñëw rek, ñu jéem a ñëw rek ni man, ndax man tamit ñu ñoom laa doon def, dama doon jéem a làqatu far Yàlla mu ñëw, ñu jéem a lii rek, ñu jéem a ñëw, ma leen di puus dinañ ñëw incha Allah. Ñu gën a góorgóorlu moom, gën a yokk jom, ndax ci kaw ci kanam lépp dina baax. Ah, rafet na te trop baax na moom, liggéey bu baax la, rafet la, Yàlla na jëm ci kanam rek. Ma leen di gërëm, di leen sant, surtout moom sama yaay, ak lépp lu may def moom la rek. Maa ngi remercier waa NG, suñu waa kër, waa koñ bi ñëpp, di remercier ñëpp ku ndax ku lim da ngay juum. Jaar jaaru àdduna bu mu tax nga bàyyi sa loxo, jaar jaaru àdduna bi yëpp ay coono la, yoon bi yaa ko attan, sa ngëm nga muy sa kàttan, muy sa doole. Jàngal àdduna bi dara li lay jàllale, yaa ko waane yoon wi nii la, jàppal ci woy bu ko bàyyi, yoon bi nii la, fullaak fayda bu ci tàyyi.
Gëmal li nga doon te fas sa jom, te xam ni tomorrow dañuy ami doom. Lu mu metti metti, fonkal sa life, te xam ni dans la vie du chaque jour lay nice. Danga war a clean, danga war a fin, danga war a libérer sa mind. Gëmal ni buy metti dina mës a neex, te lépp lu lay gaañ dina mës a jeex. Gëmal li nga gëm, bàyyi noonu wax, ne réponds pas, fixel fi nga jëm. Y a de l'espoir, je le sens, vas-y cours, saisir ta chance. Gëmal li nga doon.